الله أكبر، الله أكبر.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu baaxoo di fekk ci salle bi, ñi ziar ñëpp rek, di leen balu àq waaye di leen balu àq, di wax asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu kan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu soxna Aysatu. Buñ jiitaletee sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala te julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam niñ ko baaxoo defee, te mooy alhamdulillahi rabbil alamin,
Sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilahi rabbil alamin.
alhamdulillahi alwahidul ahad,
Alhamdulilahi alwahidul ahad.
alhamdulillahi ala kulli haal,
Alhamdulilahi ala kulli xaal.
alhamdulillahi xaqa hamdi,
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
suma salaatu wassalaam
Summa salaatu wa salaam
ala sayyidina Muhammad Rasulullah
ala sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nuyu suñu ami yi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, moo xam ku góor la wala ku jigéen, mag ak ndaw, ak position bu ñu la fekk heure bi ñuy waxtaan, waxtu wooy seetaan seen bi, yow ñu ngi lay wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di la feeñal suñu mbégte, di la ñaanal yow mi ñuy seetaan nii heure bi, Yàlla yokku la te Yàlla dimbali la te Yàlla suturaal la. Na nga wax amiin boo déggee ñaan nga ci saase. Ñu dem Makkatul Mukarram siyaar sunu yonent
Sallallahu alayhi wa sallam.
ci Madinatul Munawwar,
Ndeysaan.
def action yi ñu fa war a def yépp nag,
Ndeysaan.
daal di gaaw dem Makka ci boppam ca Kaaba ga, tawaf ko maqama Ibrahim, Samsam, daw Safa ak Marwa, del si ci dal yi. Boo léegi nga dem Muna def action yi lépp, Musdalifa ak Arafa, ba kere ngay jaar sànni jamra. Di wax toujours ku ko def ba noppi te bëgg koo defaat, Yàlla na ko Yàlla dolli.
Amiin yaa rabbi.
Ku ko defagul te bëgg koo def, Yàlla na ko def bi jaahi sayyidina wa mawlana Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi, sallallahu alayhi wa sallam.
Nu dem ba Amérique siyaar sunu yaay faal yi ne foofu, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, jiital soxna Marie, soxna Mboose, fan yi maa ngi koy jot ndeysaan, message yaa ngi ñëw.
Ndeysaan, macha allah.
Ñoom soxna Xadi mu Bodian, doo bàyyi kenn, toujours ñu ngi laajte, même ñoom Awa Sow, donte sax temps yi dañoo nekk ci xam naa repos, waaye itam nu soññi leen rek ci ñu ànd liggéey lislaam ak góor ñi ak jigéen ñi, Washington, New York, Ohio, bàyyi woo fenn rek.
Ndeysaan.
Ak li ko wër yëpp, boo fa génnee ci 50 continent yi ak nangam, da ngay dem ci Union européenne, dale ko France ak li ko wër, Espagne, Italie, Belgique yeeg, ba kere ngay dem ca Canadien ya, Russie ak Suisse, Brésil, Argentine. Xam nga Mamadou Maram Samb mi ngi Amérique. Kon nu siyaarele foofu, xam naa poste bi kon jox na ko Ousseynou fële. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak tawféex.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay Seydina alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon bu ñu siyaaree penku bi te siyaar saw bi, siyaar Amérique, siyaar France ak ñëpp ñu ko seqal, nu ñëw ci Afrique fii ñu ne, nuyu suñu waa réew, kilifa diine, kilifa aada, ba dugg ci suñu région muy Thiès, ba ci Saalu Nasru, siyaar ñu tedd ñu fi nekk ñëpp, di leen ñaanal tawfeex ak sutura. Donte chaque vendredi ñu ñëw teew ngir jàng seen diine. Yaay faala ngi di toog, borom géntu julli gu neex gi, xaw ma gëj naa gis malaaka même déet. Di la siyaar soxna Aysa te di la ñaanal wér.
Maa ngi delloo Amiin yaa rabbi.
Di la ñaanal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Foo toll Yàlla di la yokk bi jaay Seydi Wujud alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal Cheikh Abdou Aziz mi, Yàlla wéral ko, gën a nàmmu xel mi ak mémoire bi, ba lu mu bëgg a def ci kaw suuf ci lu baax mu man ko te Yàlla musal ko ci lu bon, bi jaay Seydi Wujud alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Ñu ñëw tey jii di àjjuma. Waaw, 12 mois de novembre, ah vendredi 12, waaw kay, mois de novembre, Yàlla nañ ko fekkee 2022.
Amiin.
Mu ànd ak tal, ànd ak fekke, ànd ak jàmm te ñëpp yokk bi jaay Seydina alayhi salaatu wasalaam. Soxna Aysatu, nu ngi ci pencum Senewcom Média.
Bëgg ubbi waxande bi, defal leen ci lu bari. Jox leen ko fii ak 2 sur 3 ñu ubbi ñoom it. Di jariñoo ba keroog.
Incha Allah.
Sët sëtaat yi ñëw.
Macha Allah.
Bisimilah.
Mais kañ am na solo, sëñ bi, jërëjëf. Donc ñu daal di dem régie rek, ñëw ci première laaj bi.